Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Parti démocratique bu sénégalais mu ngay yëgal askanu Sénégal le comeback de Karim Meïssa Wade. Le Public ne Karim Meïssa Wade jàpp na date ngir dellu si réew mu Sénégal. Yëglekaay bi ne gis nga fii ak bés yu néew, moom Wade fils dina teew fii si diwaanu Ndakaaru de, te si weer bi ñu nekk nii la war a ñëw fii si diwaanu Ndakaaru, ndax moom Karim Meïssa Wade dafa war a teew si bi ñuy war a amal ab dialogue national bi nga xamante ni moom njiitu réew mi Macky Sall moo ko woote. Kon kay dina teew laataa dialogue bi. Karim Wade ne ak lu mënti xew rek, man dinaa bokk si élection présidentielle yi. Te gis nga yéen samay militant, bu yeboo ngeen mobiliser wu de ngir xeex injustice bi nga xamante ni teg nañ ko si sama ndodd, waaye tamit ngeen pare takku ngir xeex ngir sàmm état de droit. La Dépêche di xam leen ni moom Rose Wardini mujjee naa jël dogal de te raxasu si élection yi, ndaxte nee na bokkatul si élection présidentielle yi, ndax jàpp na ni loolu mooy jàmm si réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi ne PDS kay ñu ngay gën a jafandu si candidature bu Karim Meïssa Wade. Lamine Thiam ne Karim Meïssa Wade dina bokk si élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, te gis nga loolu moom mooy dëgg. Kàddu yi kay moom Lamine Thiam moo ko yëkkati ndiki démb gannaaw am ndajom taskatu xibaar bi ñu doon amal si siège bu Abdoulaye Wade. Te dëgg bi kay mooy ñoom F24 nee nañu élection yi faaw mu am bésub le 3 mars, te jàpp nañ ne le 3 mooy date bu baax bi ngir mën amal yi l'élection. Révélation di xamle ne gis nga ngir jàmm réew moo waral moom Rose Wardini daal di sacrifier candidature am. Les Échos ne gis nga problème double nationalité fii si réew mu Sénégal, PDS si boppam moo ngay baaraam tuuma ne gis nga am na si ay candidats yoo xamante ni ñoom ñaari nationalité la ñu am de, te nekkul ne moom Rose Wardini kese moo am double nationalité. Yégle kaay bi ne gis nga Rose Wardini ne ko bàyyi naa mu sedd, ndax gis nga man xajuma si coow li de. Lamine Thiam ne ko moo du yow rek de, da nga foog ne yow rek yaa am problème double nationalité. Ah déedéet, am na si ay candidats yoo xamante ni waxuma la sax ñaari nationalité de, waaye ñetti nationalité am nañ ko. Te gis nga ñoom candidat yooyu nañu jàpp ne bés a ngi ñëw du ñu bokk de. Sud Quotidien ne Rose Wardini daal nay sànni éponge bi fële te raxasu ba set si présidentielle yi. Nga bu dee professeur Ndiogou Sarr di enseignant chercheur en droit public sa université Cheikh Anta Diop de Dakar yëkkati ay kàddoom si yëglekaay bi di xamle ne gis nga kaaw Rose Wardini bii si rocceeku gi mu rocceeku si candidat yi waroon bokk si élection yi mënul tee élection am de. Ah, amu si benn impact di comme moom moo dem ba si biir daal di rocceeku kay, élection kay faaw mu am. Walf Quotidien ne kon kay fi mu ne nii Anta Babacar Ngom rek moo des si jigéen ñi war a bokk si présidentielle yi, ndax ginnaaw bi ñu invalidé Mimi Touré sa Conseil constitutionnel, ñu ne déetawaay moom Rose Wardini xelam damoon na bay neex far yooyaay bu mba dog, ndax moom si boppam kat moom moo taxaw mu ne bokkatuma, ndax gannaaw coowalu double nationalité bi nga xamante ni daal nay gàll si loosam. Loolee kay mujj tax ba mu jël décision am ngir wax ne man bokkatuma si yële élection. Yëgle kaay bi ne moom Anta Babacar Ngom moo nar a teewal jigéen ñi si élection présidentielle yi de, ndax moom mooy seen yaakaar, ndax moom rek moo des si ndeysaan jigéen ñi nar a bokk si élection présidentielle yi. Vox Populi ne Rose Wardini ma ngay sàkku ngir ñu amal élection yi laata le 2 avril de, gannaaw bi mu retiré candidature am ba noppi. Ndeysaan la muy sàkku kay mooy ñu amal élection yi si nu mu gën a gaawee laata le 2 avril. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni gis nga 16 candidat yi war a bokk si jongante yi, jamono ji ñu ngay bamti bamte état bu Sénégal ngir ñu amal nu mu gën a gaawee élection présidentielle yi laata le 2 avril. Tax bu dee kuréel bu ñu tubbee FC 25 ñoo ngay exiger ngir ñu respecter calendrier républicain bi, tey fàttali autorités yi ngir ñu mën a amal si nu mu gën a gaawee élection présidentielle yi. Te gis nga ñoom waa FC 25 ñu ngay métitlu dogal bi tukkee sa Conseil constitutionnel, te ñoom autorités yi nanguñ koo jëfe si nu mu gën a gaawee. Te pourtant décision Conseil constitutionnel bi dañ kaa waroon a appliquer sa saa si, mais ñoom lu ñu gis kay mooy gaañi dañoo taxaw di déglu rek, mu mel nii lu leen saf la ñu fas yéene def. Yëgle kaay bi ne coalition K 2024 bu ñoom Karim Meïssa Wade leen rek la ñuy sàkku fi mu ne nii de mooy ngir ñu tas Conseil constitutionnel tey taxawal ab cour constitutionnel. Lii kay du samay kàddu, Lamine Thiam moo ko xam ne ndiki démb. Te Lamine Thiam nee na gis nga ab cour constitutionnel moo gën fuuf Conseil constitutionnel. Ah waaw, ndax Conseil constitutionnel kay ñoom bu ñu xasee ba jël seen i dogal, ab recours mënul nekk. Waaye gis nga bés bu ñu taxawalee cour constitutionnel ko defee candidat boo xamante ni dañ laa invalidé te nga jàpp ne dañoo salfaañe sa ak sa yelleef, di nga mën a def ab recours. Lii kay moo tax ñu war a taxawal ab cour constitutionnel, su ko defee nag yoon mën a def liggéeyam. L'As Quotidien ne 15 candidat ñu ngay exiger si nu mu gën a gaawee nag ngir ñu amal élection yi laata le 2 avril. Coow li kay fi mu ne nii mu ngay bëri di dem rek. Thierno Alassane Sall ay kàddoom si yëgle kaay bi ne gis nga objectif njiitu réew Macky Sall dëgg-dëgg mooy annuler processus électoral bi. Lii kay moo tax a jug njiitu réew Macky Sall. Gis nga taas ne moom njiitu réew Macky Sall bëggul dem ay élection de, déedéet, moom parewul di. Moo taxit fi mu ne nii lu muy ngawti ngawti yépp moom mooy mu dàq élection yi tey daal di reprendre processus électoral bi. Te gis nga loolu du yomb si moom de, lu leer laa la wax, lu yombul te compliqué fi mu ne nii kay. Point Actu wax na si jëmale ko nag si processus électoral bi. Yëgle kaay bi ne processus bi doy na waar de, ay problème yu dul xaaj la. Ah, damaa xam ni moom kay Rose Wardini daal nay retiré wu candidature am. Ah, ñu ne yow déetawaay, Malick Gakou barki démb mu yow yaay mu daal di taxaw génne ab quitus fiscal am ne man kat fi mu ne nii yorelu ma dërëm état bu Sénégal, ndaxte yamu sa Malick Gakou teg si ne amuma nationalité polonaise, tey sàkku si Amadou Ba tamit ngir génnee bosam. Ñu ne yow yaay yemuñ si Boun Abdallah Dionne ne duñ mën a dem si ay élection bu fekkee ne ab juge électoral dañ ko tuumal si mbirum guerre. Te si jamono jooju waa Front démocratique pour une élection inclusive nee nañu faaw rek ñu daal di reprendre processus électoral bi. Yëgle kaay bi ne lii kay kaa dëgg la, te kaa bi kay mooy ñoom waa PDS nee nañu décision Conseil constitutionnel bii victoire la si ñoom de. Ñu ngay sàkku ay élection inclusive tey taxawal ab cour constitutionnel ngir mën a tas Conseil constitutionnel. Lii kay waa PDS ñoo ko xam le ndiki démb. Tribune yéen a kaay di samp ab laaj ne mbaa dialogue bi njiiti réew Macky Sall woote, mbaadu dañoo nar a waxtaanee ngir reprendre processus électoral bi? Lii kay ab laaj bi ñuy samp la rek. Yëgle kaay bi ne gis nga PDS ak coalition K24 bii nee nañu élection mënta am te Karim Wade bokkul de. Loolu kay dafa leer. Te si jamono jooju 15 candidat ne faaw élection am laata le 2 avril. Ñoom kay fiñ ne nii fi ñu taxaw teguñ fa seen tànk de. Tribune na gis nga Macky Sall dafa sax jaaxle ndeysaan, ndax gaañi dañ koo sës rëkk si miir bi ndeysaan ba xamul lu muy def. Yoor Yoor Quotidien ne gis nga prison bu Ziguinchor waxtu wi détenu ya door nañ grève de la faim de. Ndiki démb kay seeni lim nag toll si 118, te ñoom détenu ya grève de la faim illimité la ñu woote de. Yëgle kaay bi ne gis nga sa diwaanu Mbàkke ab benn chef de village la këram tàkk ba jeex tàkk ndeysaan, mu nekk lu métti daw yaram. Ñu jeexalee ko ak lu daw yaram xewee sa cité Xandar 2 sa diwaanu Mbëbës. Le Soleil moo ñu ko nettali na gis nga si mbalit yi si boppam la ñu fekk juróomi bébé ndeysaan ñu faatu ñàkk seen bakkan. Moustapha Niang di délégué quartier bi moo ko xamle. Mu ne gis nga lii kay doy waar la def de. Naka la récupérateur yi daal di xëyee rek di forcer ni mbalit, jékki-jékki daal di gis juróomi si ay tout tànk ñu sànni leen ndeysaan si mbalit bi, ñoom ñëpp ñu faatu ñàkk seen bakkan. Lii kay lu doy waar la daal di xewee si cité Xandar 2 nekk sa diwaanu Mbëbës. Le Soleil dañu xamle ne fi mu ne ni kay ñoom takk der yi daal nañu ubbi ab enquête de ngir xool ana kan moo def jëf ju ñaaw joojee nga xamante ni am na si cité Xandar 2. Ah yow damaa xam ne ay tout tànk kay ba nga demee ba ëmb leen 9 weer nga jur leen daal di leen di sànni, yow kay mënoon nga leen bañ a ëmb rek. Lii kay doy na waar. Réew mi saay soo yeewoo dégg ab tooxe doona. Gis nga réew mi yàlla na fi jàmm sax de, ndax lii ñaaw na. Ah waa baax na, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.